Jaar sama gars yi, waaw, démb maa ngi gis ay rebelle, ay soi-disant rebelle sax, parce que ñun duñu ay rebelle, ay mercenaires lañ quoi, tu vois.
Naby Vision.
Ay mercenaires lañ, parce que maa ngi tey jii moom Cheikh Yérim moo oote ak Amadou Ba ñoo wéef ne ko ne leen gars yi yëngal leen quoi. Foofu point bu sensible la quoi, parce que gars yi ñoom amuñu pexe. Gars yi li ñu bëgg rek mooy maanaam tey jii ñoom Sénégal na tàkk. Il faut rendre ce pays ingouvernable, te loolu nag booy c'est peine perdue. Dëkk bi tous dara du xew, kuy aj ajee ko kuli aj kuy aj kuli ajee ko sut. Yooyu ngeen di bàyyi fekk benn paa boo xam ne mooy paa yooyu toog noonu Ismaïla du ñu liggéey, seen jabar yi liggéey di leen jox, mun naan ay kajjoom kanam gi dara leer amu ci, mu naan non c'est un problème ay Yérim Seck xaw ma la na père may ñu jàmm fii tous dara du xew, doo porte parole rebelle yi. Ñun bu ñu amee ku ñuy dialoguel du yow la ñuy dialoguel, tu vois, tu es dans la manipulation. Ay Amadou Ba ñoo leen di wéef ak ay opposition nga xam ne tey ñoom taal Sénégal la ñu bëgg. Noonu lay transité dem ci Omar Faye seytaane bu bon bi, ah nekk fi naan non Sonko nee na il a manqué de respect à toute une communauté chrétienne di fen. Yow tamit yéen boo leen jaxasoo Sonko Touba, yéen koy jaxase Sonko chrétien yi, parce que loolu ngeen bëgg politiquement. Amu leen ay armes, vous n'êtes pas futé, mais da ngeen di jéem a jaare ko ci ay tarixaat, ay waa Touba ak ay chrétien. Sonko nee na ñi naan mandeeg ñooñu waa chrétien yi. Bàyyil fen Omar. Omar mercenaire nga, amoo liggéey, defoo dara, da ngay wër di dóor kese, ah yàqal ma diw nga yàq ko, loolu mooy sa métier, tu n'as même pas honte, tu vois. Cheikh Yérim léegi moom comme golo dama fa xaw ma da nga jabar xamul la dama la faju ji. Cheikh Yérim bay commencé attaquer Sonko ba léegi tu es méconnaissable comme golo gu ngas, kenn xamul looy nuróol. Mais Badara Gadiaga moom non, kooku fu ñu daje naa ko comme Badara, yow fu ñu dajee naa la comme yow Badara Gadiaga say verre nga yow vrai baadoola nga xaa yow Badara Gadiaga, ah yow tax a malhonnête, ah yéen man bay bañ a employé yenn gros mots yi quoi, parce que j'ai du respect ñi may seetaan quoi, damay mag yu may seetaan, mais vraiment man non su ma wéetee su ma li may wax su ma ko gars yi déggoon géej gi génn ci vraiment yéen du lay ay nitul dara quoi. Badara Gadiaga vrai satan nga yow, Aïssatou Diop Fall vrai satan, ay Sonko gënuma, ah gënuma ndey, ah bu may laal million laaloo million. Yow dans 20 ans xaw ma 5 ans gars yi fàtte la. Sonko ba ñuy dee kenn du ko fàtte, il a marqué son histoire. Ay doxata lay rey parce que dal nekkoon nga LONASE ñu jox la ay xaalis, léegi loolu dagg na sa gémmiñ day gën a naaj. Fii amatul ay toog muy dox, non non, dëkk bi si yaafu si kese la metti.
Naby Vision.
Man dama ni woon yow Bougane say mbokk nañu toog ñu waxtaan ak yow. Bu ñu waxtaanee ak yow, bu ñu amee solution ñu gàddu la faji. Bu fekkente ni bañ nga ñu yeew la ba nga ni fodd ñu faji la. C'est parce que man jàpp ma ne ak sénégalais yi ëpp pour ñoom wéruñoo wéroo, am nga am na lu manqué si yow Bougane. Man billaay duy caaxaan, li ma gëm mooy am na lu manqué si yow Bougane, wéroo. C'est parce que yow yaa mën a toog si même conférence de presse Bougane, même temps même heure, nga wax si ñaari wax yu contre. Bougane yow nee nga ni justice bu Sénégal liñ def seen liggéey moo tax yow ñu bàyyi la. Maanaam juge yi liñ def seen liggéey moo tax ñu bàyyi la ba say avocat ñëpp wane ni juge yu mat la ñu am. Tey nga taxawaat ni juge bi ak procureur bi ak ministre de l'intérieur ñoom Ousmane Sonko la ñuy liggéeyal Pastef. Waaye yow kon ban juge ngay waxal? Yow kan moo la jàpp ak kan moo la ba? Yow ki la jàpp moo la ba, kooku nga tàgg yow nga ni liggéeyam lay def, nga wëlbatikuwaat ni kii day liggéeyal Pastef. Moo tax ma ne la am nga problème mu bopp. Ñiy topp ñi lay topp nag dama gëm ni sax yaa ñoom a yam. C'est parce que nit boo koy topp dem ba xam ni kii ngay topp du nit, war nga dellu ginnaaw yow nga xam ni kii ak wérut. Bougane dafa wérut, Bougane waxi dof rek lay wax.
Naby Vision.
Wérut, loolu mooy dëgg. Man li ma bëgg mooy ñi nga xamante ni am nañ si moom tuuti dogal nañ ñu ko mën na bàyyi politique bi. C'est parce que li gën a garaaw mooy heure boo dee wax sénégalais yépp xam ne yow doo waxkatu dëgg, da ngay fen. Bougane dafa mën a fen. Le fait que mu mën a fen, nee na Ousmane Sonko dafa yónnee woon si prison bi ñaari nit, te nee na ñaari nit ñooñu du leen expliquer, na Sonko génn expliquer ñaar ñooñu ñan la. Mais yow man xam naa ni am nga problème, ndax yow Sonko génn na yónnee na ñaari nit, yow ñaar ñim yónnee xam nga leen, xam nga la ñu doon waxtaan ak yow. Génneel ni Sonko yónnee na ñaar ñi, diw ak diw la, lii ak lii la leen yónni si ma. Yow ban pouvoir nga am ba Sonko war a mën a yónnee si yow? Yow Bougane sa kër sax duñ la wooteel sa kër, te bala ngaa xam ni kenn gëmu la, c'est parce que yow da nga ni bërët commencé indil Sénégalais ay fen, ñëpp dem ba xam ne yow fenkat nga, doo wax dëgg. Bougane del wax dëgg. Ñun Sénégal ñun nit mënuñu nax. Ñun xam nga lu ñu nit di jële mooy ñu dem ba gëm ni kii nit ku dëggu la. Ñun bu leen foog ne dañuy ànd ak ni si ay caaxaan de, ànduñu kenn si ay caaxaan. Képp ku sénégalais yi topp rek topp na la si ay valeur. Mosoo dégg ab sàcc bu ñuy topp, mosoo dégg fenkat bu ñuy topp, mosoo dégg reykatu nit bu sénégalais yi topp. Sénégalais yi képp koo dégg rek am nañ yaakaar ba fal la.
Am na kàddu yoo teg suñu loxo ba tax ñu fal la, mais yow da nga commencé rek Sénégalais yëpp weddi la. Kon li ñu bëgg mooy nga ànd koog dal. Bu dee am na laneen loo mën a defi lu dul politique, ñoo ngi lay ñaan nga dem nga defi ko. Noppal sa bopp, noppal say mbokk.
Naby Vision.
Moo tax may wax nag ni ku dul sénégalais, lii sa jàmm mooy élection bi, élection Sénégal la. Waa Sénégal du ñu dem voter dëkku keneen, bu keneen jóge dëkkam ñëw voter fi. Ku ñëw nag, lu la ci fekk yaa ko teg sa bopp, lu la ci fekk yaa ko teg sa bopp. Ba ñuy nekk opposition, bi ñuy nekk opposition, amoon nañu ay solution. Dama daan wax gars yi, koñ bu nekk ñi dëkk ci koñ bi xamante nañu. Kon ku jóge feneen koo xam ne bëggoo ci koñ bi, ñëw bëgg a voter ci koñ bi, les jeunes du quartier n'ont qu'à régler le problème. Gis nga bi ñu ko defee Ziguinchor, mu am acteur politique bu demoon Guinée-Bissau daal di yeb ay car ñëw. Booy toog ba guddi, samedi ci guddi, ñu dem fekk leen fi ñu leen logé woon, ne leen ku ci bëgg jàmm suba bul génn dem voter ji, ndax soo génnee lu la ci fekk yaa ko teg sa bopp. Ñooñu noonu la ñu toogee bés boobu ba ngoon ñu jëlaat seen carte dem ñibbi. Loolu bu leen ko bàyyi ba léegi de, waaye dañ ciy teg lu leer. Ministre de l'Intérieur va prendre toutes les dispositions. Ñun Pastef duñu mus a dem jëli des gens à l'étranger pour ñëw voter ñu. Kon duñu accepter keneen def ko. Donc on prendra toutes les dispositions, waaye na ngeen ñu ci yombal lu bari nag, parce que xam nga dans les zones
Naby Vision.
Voilà mbokk yéene ko déggandoo, Ousmane Sonko wax na ci étranger yi nga xam ne ñoom la ñuy indi Sénégal ñuy votel. D'habitude ñi nga xam ne ñoo bokk Benno Bokk Yaakaar ñoo ko daan def, maanaam jël ay étranger jox leen ay carte sénégalais na leen dem leen ngeen voté, surtout zone yi mel nii dans le nord, mais dans le sud du Sénégal, ñi jugee Mauritanie ñëw di voté Sénégal, ñi jugee Guinée Conakry ñëw di voté Sénégal wala Guinée Bissau. Loolu Ousmane Sonko mettre na leen en garde. Duma noppi ci wax ji te waxuma ci candidat bi nga xam ne dafa taxaw di réclamer droit de sol pour sa communauté. Yaa ngi ci biir, yow moom yaa ngi ci biir. Élection législative, c'est le rendez-vous entre les Sénégalais, population sénégalaise ak les candidats de nationalité sénégalaise. Kooku dama bëgg mu leer naññ. Nit nag mën ngaa ñëw ci réewu jàmbur, liggéey indi la fa, ngay liggéey di jaay, nekk ak ñëpp jàmm. Ñun ñëpp am nañ ay xarit yoo xam ne ay Guinéens lañu, vraiment ñuy liggéeykat yoo xam ne ñoo la respectons. Waaye dëkku jàmbur moom boo fa ñëwee da ngay yem ci sa liggéey, maandu ci politique. Boo ko defulee rek, tu fais ce qu'on appelle de l'ingérence, te loolu sax mën na la valoir une expulsion.
Naby Vision.
Voilà. Ñi nga xam ne aussi ñoo ma doon interpellé ci njëndum kayit mi, maanaam ñi nga xam ne dañuy ñëw di jënd ay kayitu jàmbur, ay extrait jàmbur, loolu yépp ministre Moussa Balla Fofana taxaw na ci, parce que ñu ngi teg ce qu'on appelle la digitalisation de l'état civil. Bés bu ñu noppee ci digitalisation boobu, kenn dootul mën a jaayati kayitu kenn. Loolu moo tax ma ne état baa ngi ci, waaye nit doo boole wax ak jëf, benn rek nga ci mën a def. Je vous remercie les amis.